Maanaam damay wax maanaam affaire rek sama yërmande ak lu nekk si man.
Ok.
Da ngaa nekk si àdduna fu mu ne nii yaa ngi natt rek teggeegoo bés a ngi ci biir bés yi di nga teggi te dina neex. Waaw. Waaw, gëmal ne yaa ngi natt. Barki Allah gi fàllu mi ngi natt de teggeegul. Mais bés a ngi ci biir bés yi dina teggi te dina neex. Waa tamit bañ ko daanee di masaw paa boobu noonu toogoon si plateau bi.
Kalla.
Daa xaw ma ko sax. Mais daa juum, daa communiqué.
Ah, Père Pala.
Père Pala la. Dafa xaw a juum si communiqué bi quoi. Daa juum. Moo tax nu mu doo waxee ñoo ngi ko si jéggal nag tamit. Erreur la quoi. Waa ndax xale bu ñëwee di ut si même bu ñàkkee sax yokk ko confiance. Waaw, mais bul wax lu ko nit ñi di xebee. Suñ papa la nag mais daa juum quoi.
Ok.
Waaw, te ak daraja boo munta am bul fàtte ne nit nga da ngay juum. Waaw, fii Yàlla de ko dul juum. Waaw.
Mais defet yi bari na moom Papa Boy Djiné, noo gisee carrière am?
Mais Papa Boy Djiné bu yoroon ndam du daanu. Yàlla mooy may ndam di. Papa Boy Djiné dina waaj génn gàllem ñëw ba stade di bëgg leneen lu dul ndam. Ndam deg lay bëgg. Leneen lu mu bëgg lu dul ndam.
Mais ni muy daanoo dafa yomb par rapport ak entraînement yi ko waa wàllu tegu.
Saay loolu Yàlla moo ko xañ. Barki Allah ji fàllu munu si dara. Day def kele pour bëgg a daan far Yàlla xañ ko, mais tamit bu Yàlla nee waaw tamit léppay changé.
Ok.
Instant mi ngi nat. Barki Allah ji fàllu boo gëmee sa bopp bul déglu képp ku lay ne bàyyil. Yërmande moo lay wax, moo leen di waxloo pour nga bàyyi. Mais maanaam da ngaa nekk si natt bés bésañ ci biir bés yi di nga teggi.
Mais ñu bari ñu ngi koy jiñ Ndeye Gueye naan moo tax muy daanoo ak yooyu noonu.
Ñooñ noonu moo tax ma ne ñooñ noonu keroog yool mal xiyaam ñoom ak Yàlla dina demee neneen. Ndéygee daa yor ndam wala defet. Ndey bu sañoon chaque jour papa mooy daan mooy raw ñëpp ndax jëkkëram la. Comprendre nga? Te papa tamit xam nga moom ndéygee nekkuñu ay farak kii jëkkër ak jabar lañ, dañoo lewante. Mais ñu siy wax ñëpp laa la wax barki Allah ji fàllu buñ ñu magee ñun doon morom papa ku si sañoon bëgg nga ndéygee doon sa jëkkër sa jabar. Waaw, maa ngi jégool sa jabar. Comprendre nga? Mais tamit gars yi day dem ba benn ins day mel dañuy xaw a siisu, amul sens.
Waaw,
Waaw, moom dër bee ko yàqal, mais du dër bu suma toogee ak moom.
Waaw yee, noonu la demee. Fay naa leen gan, noonu la demee. Di bëggee ñëpp gan, ginnaaw ma sant Yàlla di jël seen tamit sant sama ñaari waajur. Sama yaay man maa ngi koy sant bu baax. Yee, ay sont man bilaay bis ba mu amee làmb ba làmb ji des 5 jours day laax rek di dem. Bilaay maa ngi koy sant bu baax.
Ani waa Kër Massar.
Bilaay fu nga fa gaan, bilaay maa ngi sant gaan ñoom ñëpp ak waa CFA bi, ñoom Meta, ñoom Fam, ñoom Birane. Bilaay du mënoo lim ñëpp ko waa ak xamatu lonko bi maa ngi koy sant Fallou ak ñoom Fallou ak ñoom Soogi ak ñoom Biino. Bilaay surtout Soogi bu boobu day son si man Soogi Diallo.
Amaan nga combat.
Walla
Dégg naa sa combat bi passé gars yi dañ laa faral xaw ma. Mooy bu ngeen bëriwoon stade Mbao la yaakaar.
làmb ji demeewul noonu de, làmb ji boobu dafa daw, gars yi fekkee wut ñooy waxu waa ya, mais boobu dafa daw làmb ji.
La lu làmb ji demee. Dafa daw làmb ji.
Boobu taxaw nañ bi du bay bëre, mais boobu day daw rek. Day daw rek.
Léegi koo soxla yow?
Ya man laa man xaw ma yaakaar ñu ma yaakaar boo yoo xaw ma leen.
Boo yaa ngi fi de ay Ada Fass 2 xaw ma boo yooyu. Ay Ada Fass 2 mu ngi lay dànka, mu ngi lay tëkku ci TikTok bi de.
Waaw, ba boobu noonu yee damay bëggee sax léegi. Yee bi fan yii fàtt ñoom ñoo ma woo ñu ñoom ñoo ma invité.
Ok.
Yee boo léegi da dañ may bëggee ko waa. Yaa ngi gis man naa la wax benn affaire, man ñu may tëkk ñëpp buñ toogee dañ may bëggee. Barki Allah.
Ba dan laa fa am na solo, bëgg naa ci yow.
Yee loolu yaa
Ay lis mu mag.
lii daa dem entraînement.
Waaw.
Yee du naaru soxaas maa lay waxal waajal yow ak say mbokk. Yee du nee na ko ñun dëj moo ñu gënoon génn.
Ok.
Billaay ak ñun gaan dañoo pauvre gaan du weeruñu ko waa xamulum la. Te moom ay naar naar ñoo ko gën a nekk naar foofu. Moo tax ma naan ko yaa anta minal jamila naka sa bayrata, minal jamila naka sa bayrata laa taxlu taxlu ko ma inal zeydi.
Yaa antal? Am na solo, jaajëf.
Waaw yow du moo loolu noonu waa du.
Dinaa fa ñëwaat incha allah.
Yee du moo loolu noonu.
Nuyul ma Alpha.
Waaw dina ko dégg waaw fàtte naa ko nuyu Fall waa nuyu naa ko bilaay.
Ak Fallou, ak Fallou. Booy ak mafia bi yëpp. Jaajëf.
Ah ay ñoom Alpha ñoom ñëpp maa ngi bi surtout soogi maa ngi koy bëgg bu baax.
Waaw. Am na solo.
Billaay day.
Jaajëf, kontaan nañ ci moom.